Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñëwaat ak yéen di leen indil seen histoire. Ñuy nett ni dafa amoon benn waa joo xam ni dafa nekk waa ju baax, waa ju yéwén, waa ju rafet xol. Dëkk bi mu nekk, waa dëkk bi yépp dañ ko xam ci maanute, ci woyof, ci yéene ñëpp jàmm. Loolu waraloon waa dëkk bi yépp bëgg ko. Aussi tamit ñu baree bari doon xentoo pour mën a liggéey ak moom, ndax maanute ak oyof ak baax ak yéwén bi nga xam ne gis nañ ko ci moom, ak aussi nangoo dimbali koo xam ni dafa néew doole. Waa ji tamit doonoon koo xam ni boroom barke la. Ñi nga xam ne ñoo ko daan liggéeyal am seen biir waa joo xam ni mi ngi tudd Assane. Assane boobu nekkoon koo xam ni dafa néew doole. Loolu waraloon patron bi bàyyi ko xel bu baax a baax. Aussi tamit bëggoon di faral di toog ak moom lu baree bari, ndax ñaari mbir. Benn bi mooy dafay jariñoo ci ay waxtaanam, wax yi nga xam ne moom la koy wax dafay si dolliku bu baax a baax. Aussi tamit mën a xam lan mooy ay soxlaam yoo xam ne dina ko si mën a dimbali, mu dimbali ko si lii kéem kàttanam. Assane boobu tamit da daan góorgóorlu bu baax a baax ci liggéeyam. Bien vrai que ci liggéey boobu ci lay amee li nga xam ne moom lay yóbbu këram pour suturlu si moom ak njabootam. Waaye itam bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko waa ji ak waa ji jëflante bu rafet bi nga xam ne daf ko daan jëflante ak moom, loolu dafa waraloon Assane gën a fonk liggéeyam, di def lépp li kem kàttanam, di taxaw bu baax a baax, du seetaan benn yoon dara loo xam ne day yàq. Ñu toog benn jour, Assane daal di tardé tardé bu jéggi dayoo, jël lu baree bari ci journée bi soog a xëy si. Patron bi daal di xalaat ni Assane xëy na dafa bëgg ku ko yokkal salaire am, loolu moo tax mu daal di tardé tardé bu mel nii. Ndax dafa xam ni man mënuma ko ñàkk am, ndax góorgóorloom ak jëriñ gi nga xam ne dafa ma koy jëriñ ci côté yu baree bari. Waaye nag loolu duma war a mën a booleek moom, dinaa ko defal lim bëgg te mooy dinaa ko yokkal salaire am. Bañ demee ba jamono ji nga xam ne kenn ku nekk ci liggéeykat yi ci la war a jot salaire am, Assane ba mu ñëwee bakk patron bi joxee daf ko jox lu ëpp lim ko daan jox. Waaye nag Assane boolewu ci benn baat, neewul wow na, neewul tooy na, sant na patron bi, jël xaalisam dem yoonam. Ñu continuer noonu diir bu yàgg, Assane continuer comme ni mu doon demee bu njëkk ba, dara changé wul. Ñu toogaat ba benn jamono, cette fois-ci Assane obligé daal di absenté journée bu mat sëkk, journée entière boo xam ni Assane liggéey siwul. Patron bi daal di dajale liggéeykat yi, laaj leen ba xam amul kenn si ñoom koo xam ni xam na lu tax Assane ñëwul. Waaye ñoom ñëpp ñu ne ko déedéet, xamuñ lu tax. Loolu waraloon patron bi daal di mer ne kii daf ko yeb, moom dafa baadoola, dafay jëflante ak moom njëkk, moom saa bu bëggee mu yokkal salaire am rek mu absenté. Waaye nag xam naa ne ma koy fajee, ni may def mooy dërëm bu ma ci yokkoon bu ne rek dinaa ko ci wàññiwaat, ndax beneen yoon dootul def lu mel nii. Ba ñëwee ba jamono ji nga xam ne kenn ku si nekk jot na pour mu jotaat li salaire am, ba Assane ñëwee patron bi daal di koy wàññilaat li nga xam ne moom la yokkoon salaire am, jox ko li nga xam ne moom la ko daan jox. Assane tamit def comme nam defoon, jël xaalisam boolewu ci wax, sant dem bay dem, patron bi daal di koy woowaat. Mu ne ko yow lu tax ma yokk sa salaire première fois waxoo dara, tey ji nga ñëwaat aussi fekk ma wàññi ko waxoo dara, lu tax boo amee loo leen naqari wala boo amee loo bëgg doo wax? Assane daal di tontu patron bi, mu ne ko première fois ma absenté boobu daf fekkoon sama soxna am as tànk, ma amoon jàqandeer bu ndaw boo xam ne daf ma gane si woon bees, loolu waraloon ma tardé. Waaye ba nga yokkee sama salaire ma xam ne lii mooy wërsëg bi nga xam ne moom la Yàlla teg sama loxo mu war a yegg ci moom. Deuxième fois ma absenté boobu nag sama yaay ji nga xam ne moomu jur ma ko doon toppatoo depuis mu mën ba léegi, moom moo tàggali kook man génn àdduna. Loolu waraloon deuxième fois boobu ma absenté. Moo tax deuxième fois bi ba mu ñëwee fekk nga wàññi salaire bi, ma xam ne loolu mooy wërsëg bi nga xam ne moom la Yàlla daan jaarale ci sama loxo mi yegg ci moom. Comme léegi nekkatuñ, c'est normal Yàlla teggiwaat wërsëg boobu ci sama loxo. Ba ko Assane waxee loolu, patron bi bët yi daal di taamu ne Assane, waay waay ak neexoon ni ñëpp di gisee mbir yi comme ni nga ko gisee. Boobaa kenn ku si nekk dina noppalu ci lii wërsëgam.
Aussi tamit dina noppalu, xelam dina dal bu baax a baax ci ne képp ku ko Yàlla jox comme njaboot du ko xañ benn yoon li nga xam ne mooy wërsëg bi mu war a yeggali ci moom.